Vas-y. Tey ku ko ne rek baax na.
Am askan wi moom lépp lu ñu leen gën a mën a jegee, rawatina état ak Touba ca kanam, moom dañ leen ciy gën a jaajëfal, leen gën a sant ñu gën a jege askan wi, ndax askan bi dañoo sonn. Buñ ko booleeg yeneen jafe-jafe yi àdduna yi day gën a metti. Te ndox nag baax na lool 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 lool, waaye bu weesoo mi ngay naan moom neexut a dëkkal, ndax it problème yi muy jur mooy bari, mooy comme ni nga ko waxoon, sibbiru yi am. Te boo amee seetlu côté bi mu ëppee woon rek fi la sibbiru bi gën a bare.
Gën a bare.
Muy tàmbalee Ndaamaatu jëm côté Ngiraaneen jëm côté yooyu, foofu la ndox mi ëppee. Li ma seetlu man ci li ma xam ci ñu sibbiroot, côté boobu la gën a bare.
Wet googu ñoo ci gën a lor daal.
Waaw, ginnaaw bu loolu jàlleet ci wàllu ndox mi ni nga ko waxeet, comme napp bi ñu gën koo waxtaane, gën koo xool, ndax man gis naa ne ci kanam tuuti dina def ay jéye yu bari la tànk loolu di àgg, ñu waxtaane ko, waajal ko, ndax bari na bâtiment yu ñu tabax fii ci dëkk bi yoo xamante ni bi ñu koy tabax nab bi feeñut comme ni mu feeñe, parawaaruñ ko niñ ko parawaare, te génn googu muy génn day dem ba fer bi day fay am problème. Gis nga immeuble yi tàmbali di am ay jafe-jafe. Loolu it xam naa moom lu naqaree saafara la.
Ñaar daan nañ ci lu yàggul dara, bu ci ne ay bakkan rot na ci.
Loolu nag ab tàmbali la ak luy feeñ, te boo xoolee nab bi ni mu fese daanaka ci diira 5 ans yi rek la tàmbali def loolu. Kon ñun buñ fi doxaatee 10 ans jëm 15 ans mën na dem ba ëpp ñu doole.
Tabaxiñ tabaxoon te waajaluñ ko am ndox. Am ndox fekk si ko.
Waaw. Waaw.
Xalaat nga ne daal ndox dana ko.
Comme ñaar yooyu yëpp tase na nag, ñu gën koo waajal, jéem a xool nab bi nuñ ko gën a mën a wàññee. Ñeneen ñi mu fekkoon ñu tabax it ñu jéem a indi ay experts yu leen mën a xalaatale nan lañ ko mën a defee ba gàttandul leen loolu. Te it bari na ñoo xam ne moom mënaluñ ko seen bopp.
Dañ leen koy mënal.
Waaw, mënaluñ ko seen bopp, dañ leen koy mënal, ndax ku sa loxo jotul ginnaaw ngay boot rogganti rogganti di la të pour nga bootaale keneen day yomb, day jafe.
Day jafe.
Am na foo xam ne moom jàpp naa daal état moom na ci gën a xalaat, ànd koog kilifa yi ci dëkk bi, ñu jéem a xool ñaari ndox yooyu nan lañ ci mën a amee ay saafara ba mu gën a wàññeeku.
Ndoxu taw beeg ndoxu nab bi.
Ndoxu taw bi ak ndoxu nab bi, surtout ndoxu nab bi.
Macha allah.
Ndoxu nab bi man jàpp naa ne moo gën a dangereux ndoxu taw bi.
Macha allah.
Ndax ndoxu nab bi moom day àgg foofu, moom damay jort ne day bari bâtiment yu muy daaneel. Te bâtiment yu muy daaneel ñam yi fekk ñu cay dëkk.
Ay jéye la ñim dendal jéye la.
Waaw waaw. Man moom laa gën a ragal sax ndax ndoxu taw bi.
Bi njëkkoon a daanu boori gaaras daaru ñi ci biir la faat, bi mujjee daanu waat ñi ci wet ga la faat.
Waaw.
Macha allah, am na solo. Yaakaar naa ko ne ndoxum taw mooy sa ñëwaat ka waxtaan nag ci ndoxum naan, rawatina ci jamono bi ñu toll nii. Yow tamit ci wet gi nga féete ministre bi nga xam ne mooy wàllum hydraulique, chargé de mission nga ci moom. Yaakaar naa màggal Tuubaa mu ngi jub si. Am ndox nag mel na ne ñi nga xam ne ñooy kuréel yi daan saytoo ko wax di yuuxu ñàkkum ndox, ñu ngi wax ne ci weer wii niiwaan na ñu daan gis dëkk bi amee ndox comme nii mu koy amee. Waaye te ndox daana amit bu màggal jubsee, bu màggal ñëwee ndox di ñàkk. Moom itam ni ngeen waajale nawet bi ci wàllum ndoxum taw, ndax ngeen waajale itam màggal gi ci wàllum ndoxum naan?
Waaw, bu ma sañoon de, bu ma ko sañoon maanaam màggal gi sunu màggal la.
Seen màggal la gi.
Waaw, màggal gi moom ñëpp xam nañu moom màggalu murid yëpp la, màggalu Cheikhul Khadim.
Waaw, moom day ndox moom bu amee mu neex, bu ñàkkee mu naqari nag ca dëgg-dëgg.
Waaw waaw, bu amee mu neex, bu ñàkkee mu naqari, ndax nit mën naa ñàkk lu ne ba mu des ndox.
Ba mu des ndox, laab ak naan ak
Fii tey courant mën naa coupé, nga dëkk ci lëndëm, boo xëyee bëccëg, waaye terul yaa ngi am sa ndox.
du problème.
Di remercier bu baax sëñ Cheikh Gueye ci moom mi fi nekkal Touba ci kanam.
Opération Wallu.
Di nuyu it sëñ Fata, waaw, sëñ Abdou Fata Gueye nga ne mooy yore commission boobu.
Maam Mor Mbacke, Abdoul Fatah Gueye, hydraulique.
Waaw, hydraulique. Wax dëgg Yàlla li ngeen def moom, maanaam mën naa xam ne sax ñun ngeen ko defal. Su ma nee ñun mooy ministère bi ngeen ko defal, parce que lépp ñun la waroon, te lépp état la waroon. Kon nag bu ngeen jógee taxaw nii ngeen taxawee, wax dëgg Yàlla, ah, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay.
Est-ce que collaboration bi war a am seen diggante mu ngi am ci déggante ak ci yëgante?
Waaw, bien sûr, bien sûr, waaw, bien sûr. Wax dëgg Yàlla amul réunion bu ñuy def muy directeur OFOR wala ONAS wala DPG yi ku fi ñëw wala lu ñuy def te ñoom tooguñu. Ba nañ ko ba cadre bi nga xam ne moom lañ taxawal lu jëm ci wàllu ndox mi it, am na it beneen cadre boo xam ne moom lañ taxawal lu jëm ci wàllu inondation yi.
Macha allah.
Te lépp ñu ngi ci ànd liggéey.
Macha allah. Ñu ngi ci biir.
Waaw, duñ def it loo xam ne yëguñu ko. Waaw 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 waaw.
Actionnaire lañ daal ci yéen. Macha allah.
Sëñ Cheikhouna am na lu mu wax léegi nii. Xam nga nit ñi nga naan nabbi nabbi nabbi, ñun duñ dàq loolu, mais it bu ñu dàq, mais bu ñu ne rek ndox mi mooy daaneel bâtiment yi, parce que scientifiquement ak jamono bi ñu toll, nit booy tabax da ngay sóoraale lu bari.
Ndax bu ñu seetloo fu mel ne Maroc, dañoo dem ba ci géej gi tabax fa ndox.
di fa tabax Seen juma.
Dubaï gis nga géej gi nañ fa defee ay hôtel ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Xam-xam wane na ndox des ci tabax.
Ak yeneen ak kon ndox ak pont yi nga xam ne moom la jaaree ci biir.
ak pont yi jaar ci traverse yi.
Kon nag ndox dafa war a jaar ci biir tabax, mais nag ni ñuy tabaxee lañu war a seetaan. Waaw, ni ñuy tabaxee.
Dafa laaj ay normes.
Ñàkk gee waajal.
Waaw.
Mooy ñàkk gee waajal ciment bi mu waroon a àndal defuñ ko. Am na ñoo xam ne mënatuluñ ko seen bopp.
Ak fer
Te buñ xoolee fii nappe bi ëppee doole foofu, damay ñaan état bi gën a taxaw ñoonu ñu fekk leen fa waajal ko, parce que am na ñu am xam-xam ci bâtiment noo xam ne mën nañ ko faa fekk ci ni mu tabaxee, buñ ko mënta dindeet ñu waajalaat ko beneen waaj boo xam ne day ànd ak moom, defaat ko ay din yoo xamante ni bi day ànd ak ciment bi ko war a téye, nga xam ne maanaam day renforcer sa fa newoon.
Macha Allah.
Te it am na loo xam ne ñoom mënaluñ ko seen bopp.
Dañ leen koy mënal.
Waaw, mooy ñàkk a waajal gi giñ ko ñàkk a waajal, parce que pont bi biñ koy tabax, tabaxuñ ko ciment ordinaire bii di jóge Sococim ak yeneen kii yi. Dafa am ciment boppam boo xam ne dafay ànd ak moom pour mu tenir ndoxu xorom bi ànd ak yooyu ba du lekk fer bi. Léegi nag jamono ji nit ñi tabax, li ëpp ci nit ñi booba nappe bi feeñu toon bañ waajale ko noonu. Te boo xoolee li ëpp ci ñi tabax mënaluñ ko seen bopp pour dem defiwaat ko.
Macha Allah.
Te pour ñu génn fi ñu nekkoon dem du yomb. Te ñu bàyyi, nee naa la bu ñu fi doxaatee 10 ans, comme 5 ans la nappe bi feeñ ak si fii ba am bâtiment yu tàmbale daanu, am na yoo xam ne mën a nekk ci liggéey bi, mais am na yoo xam ne dama xalaat ne du doon ci liggéey bi de.
Yaakaar naa bi ne garage daaru nag ab napp daaneel ko moom.
Ah.
Bi ne garage daaru daanu woon moom foofu.
Waaw, non, waaw, mooy li ma ne la am na yoo xam ne mën a nekk ci liggéey bi, mais dañuy dem ba day am yu feeñ yoo xam ne du ca liggéey bi de, ci li ñu dab te parawaaruñ ko woon ci din bi taxaw, ciment bi ko téye, la ca waroon a ànd àndu ci.
problème
Bu ko defee loolu mën na dem ba lekk kii bi la waroon a tenir duut ko mën a kii.
D'accord, macha Allah. Développé.
Waaw, ba tey xam nga loolu noonu am na loo xam ne ni des fois domaine bi ñun bu dara amee, ñun en tant que doomu aadama li ñuy wax rek mooy lii ko waral. En attendant nag enquête bi continuer, techniciens yi xool.
Ba xam lu waral bâtiment yi daal.
Ba xam lu waral bâtiment yi daal.
Ndax confirmé guñ ci benn ab naba ko daaneel.
Waaw, parce que boo seetloo tey rek maa ngi dem fii côté boo jegee raay bi fële, côté banque BCEAO bi noonu ci kaw. Mais da ngay gis ñiy récupérer fer yi nga xam ne dafa nekkoon ci bâtiment yi, xam nga dafa defaat ci ay poteau kiiw fer yooyu ñuy
Biñ toje woon ci kii di ko defaat ci.
Xam nga loolu déjà nga jël ko, nit dikk tey ji néew doole wala bëgg xaj na exemple bëgg lu yomb, ñu baal ma ci kàddu gi, dem boole ko ci sa bâtiment mu tabax, parce que rigidité ba mu war a am.
Amatu.
Est-ce que dana ko amati?
Ndax dundoon na lu yàgg.
Waaw, parce que loolu lépp foog ñu solo te gars yi wax dëgg Yàlla loolu it fer la, te fer rek la mën a doon, waaw.
Bâtiment boo toj kay dem fer ba jaay
Poteau fer yi ñuy jaay ci pàkk yi.
Waaw, ba tax na lool waaw, ba tax na Ba tax na loolu noonu, xam naa ne daal lu ñu war a gën a saytuwaat la, mais incha Allah xam naa bu ñu demee ba ci kanam ak état di mesures yi ñu jël nii, bu soobee Yàlla loolu moom dana saafara.
Poteau fer yi ñuy jaay ci pàkk yi.
Macha Allah.
Ba taxit comme da nga naan 5 ans la feeñoon. Fe si fa 5 ans yi ci ginnaaw, kon bu jamaatee 10 ans day gën a aggravé wu. Déedéet, day mel ne comme li ñu naan nawetu daaw bi ni mu meloon. Ah, kon nawet ren di day gën a yokk, te boo seetloo incha Allah dana gën a wàcc.
Day wàcc.
Parce que nit moom dañ naan lu mag mos dee bu dekkee ba ko. Waaw.
Du fotti ndab fotaat ca.
Waaw, ba tax na léegi nag li nga laaj ci wàllu ndox mi.
Ndoxum naan.
Ndoxum naan mi, wax dëgg Yàlla ñi ngi ciy def, ñi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Waaw, muy sëñ Mbacke Dieng, mooy directeur OFOR, di Yàlla di taalibe doomu dëkk bi, ba pare it am ci yéene lool. Waaw, ndax nit mën naa jël tey di nit nommé ko ministre ci lii wala nga nommé ko lii ci lale, mais ñii ñu jox DPG yi ak ñii ñu jox OFOR dañoo xam ne nii dañoo jàng loolu muy seen xam-xam, ndax ñu mën a toog mën cee liggéey, mën a xam nag ñii li ñuy def ndax nan la mën a demee. Ba tax na ñi ngi liggéey liggéey ba am solo. Te nag du ma continuer ci débat bi te du ma remercier di sant cant goo xam ne nii muy ministre, muy directeur yi fi jaar yëpp, directeur OFOR dañ ko beral sëñ Dame Diagne ak daayira plombier yi.
Ñoom taxawaay lañ.
Waaw, ñoom taxawaay, parce que ci 3 semaines rek am na benn kii bu fi nekk géomat. Ñoom ñooy détecté fuite yi.
Moom sëñ Dame Diagne ak daayira plombier yi.
Moom waaw, moom géomat ñoom mooy waa Sen'Eau ak SONES. Techniciens yi ñoom appareil yoo xam ne nii fu ñu ko teg dana dem ba 10 mètres, lépp lu fi branché wu danañ ko xam.
danañ xam fuite fu mu Buy seeb danañ ci xam dara.
Buy seeb danañ ko xam, fer ba sax wala mool yi fa nekk lépp Danañ xam naka la, parce que loolu li tax ñu indi ko mooy tuyau fonte bi.
Xumaag naag lépp. Surtout.
Tuyau fonte bi li mu yàq ci dëkk bi dafa bari. Dafa bari.
Tiital nañu bari.
Waaw, ndax kër sëñ Sidi gii, kër sëñ Abdou Lahad, tuyau fonte bi ca saal ba la jaar. Waaw, te biñ waxtaanee ak moom ndeysaan mu yombalal ñu ko lool. Waaw, ñaan Yàlla yàggal ko fi moom te may ko wér.
Sëñ Sidi
Yomb waaw, billaahi, mu yombalal ñu ko lool nag pour bëgg ñu ñëw ñeneen ñu xamal ko ne ko bis bu ñu fa jaaree ba dindi ko nam meloon Danañ ko defaat noonu. Bu ñu ko karalee danañ ko karole, bu ñu amee marbre danañ def marbre, lépp lu mu amoon muy courant ba ak sanitaire beeg yëpp danañ ko defaat. Ci diggante bi nag, ah, ministre macha Allah ak ay relation ak techniciens yi mu am seen xarañteef, ñu waxtaan ba xam ne loolu Loolu du solution.
Jëru rocc.
Moo tax poche bi ñu def fële ci seen diggante kër sëñ Abdou Lahad ak kër sëñ Fallou, loolu bokk na ci li ko tax a jóg pour récupérer ndox bi ñu naan ndoxu nab la. Xam nga léegi nag ci wàllu ndoxu naan bi aussi ñi ngi ci def amélioration yu am solo, ndax plus tard qu'hier rek docteur Ofor ñëw na fi démb, fi la fanaan ba tey jii, yaakaar naa ne bi mu demee yàggul.
Kon tàmbali nañoo waajal ñoom màggal.
Waaw, waajal nañ ko ba tax na am na fi ay forage Daaru Marnaan bii ba gis Daaru Marnaan am problème mu ndox. Fan yi ci ginnaaw ba ci màggal daaw bi, forage bi dafa dem mujj gi ba lam daan génne génnatu ko. Mi ngi nekk ci siège bu bees Touba ci kanam.
Baisse de débit la.
Waaw, daanaka da ngay bañ demee sax da ngay gis sax ay xeer yu sew lay génne. Xam nga gars yi nag seen xarañteef defar nañ ko ba ndox mi génn, mais début ba mu daan génnee génnetu ko. Moo tax nag ñu bëgg ko wutal beneen forage boo xam ne day dikk Day dikk en support wala en kii ci moom.
Dañ koy bënnaat.
Waxtaan te kilifa yi ñu ci war a waxtaanal ci ndigal sëñ Muntaxa, ñu jox ñu fii ci kër sëñ Tuubaa gi ci Daaru Marnaan. Waaw, ba kër googu tur chinois yi ña nga fa di gas forage bi, te incha Allah am nañ yaakaar ne balaa màggal Bu soobee Yàlla forage bi dina bënn.
Dana bënn. Bañ raccordé ko wala bënn rek?
Bañ bënn, bañ raccordé ko ba commencé koo jëriñoo. Moom daa ko ndax dañoo def synergie des forages. Forage yëpp dañ leen a boole. Ndax bu njëkk dañ naan bii mooy yem fii, bii mooy yem fee, mais lépp dañ leen a boole léegi pour que bu am problème rek beneen bi mën koo secourir. Bu ñu jógee ci forage boobu, forage yu FKB mooy forage Ndiouga Kébé.
Kébé.
Boo prombee gis nga château d'eau bi ni mel.
Jannatu.
Waaw, déjà foofu.
Daa war a daanu la ñu waxoon ne sax.
Waaw, incha Allah danañ ko daaneel ci 2025 bi. Waaw, mais ñi ngi gas Non, mais bokkul, parce que booba wax ju yàgg la woon rek, mooy li ma wax rek, bëgguma dugg ci yenn yi.
Bañ ko dalee wax mu ngi yàgg nag.
Wax ju yàgg la woon, mais wax yeneen ji moom bokkut ak wax yi dafa daan am.
Kon daal dana daanu.
Incha Allah. Ba tax na dañ ko baliser li nga xam ne ni mooy ci côté ba ci kër ci fi ñu tuddee kër Ndiouga Kébé googu noonu, am na foo xam ne ni fa la ñu sëñ bi jox it. Ñu defar beneen forage, parce que li muy servir dafa bari. Daanaka dana dem ba ay dana jàppale.
Xayra.
Xayra 1, Xayra 2, jàppale benn côté ci Daaru Minam. Ak côté yu bari.
Daaru Minam 2 Lañ koy wax solution boobu Daaru
Waaw, ak fële nu mu tuddati, koñ bi nekk fële bi yëpp dana leen jàppale.
Jannatu.
Waaw, ba tax na chinois yaa ngi ci moom it, incha Allah balaa màggal dana bënn bañ dugal ko ci réseau bi.
Moom forage boobu.
Moom forage boobu Waaw, ñu jógee fa demaat ci forage ba nga xam ne ni moo nekk Kër Kàbbu.
Liggéey ba tàmbali na. Mais waxoo dara ci château d'eau bi de, da ngeen defar, da ngeen koy wala château d'eau wala château d'eau bi moom day xaar?
Non, château d'eau bi après lay doon, parce que fii ak màggal château d'eau xaju fi. Waaw, bu ñu fa jógee nag dem ci forage ba nga xam ne nii moo nekk ci Kër Kàbbu, moom am na château d'eau, am na lépp, mais forage ba ci jëm boppam moo amoon problème. Bi ñu demee dañoo dem ba génn forage bi, xam nga fa lañ def beneen château d'eau. Man dem naa fa déjà, ñoom équipe ba fa nekk mi ngi liggéey une semaine am nañ 150 mètres, une semaine am nañ 150 mètres, te yaakaar nañ ne incha Allah balaa yàggaat dara forage bi dina bënn. Su bënnee moom it dañ koy raccordé ci réseau bi, te moom gëm nañ ne bu ñu saytoo château d'eau bi, ndax gaa yaa ngi ci, bu fekkee château d'eau bi mën naa jël, dañ koy yóbbu directement ci château d'eau, bu ko defee muy génnee en gravitaire ba tey mën a jëm ci askan wi. Waaw.
Mooy tax mu sori.
Waaw, mooy tax mu sori. Beneen bi toppit mooy li nga xam ne nii mooy boo demee Daaru Tanzil ak fële.
Baxdaat.
Ak Sam Sëñ Abdou Latif.
Sam Sëñ Abdou Latif.
Am na fa ñaari bassin yu mag yu ñu fay def. Bassin ba dana jël 6000 mètres cubes ci ndox.
Moom bassin bi.
Waaw, moom bassin yi. Bassin yi incha Allah am nañ dana pare ci weer bi.
Te dana opérationnel fii ak
Fi ñu toll nii daanaka sori na. Man su ma sañoon dama naan sax pare na à 95% wala 98%, te dana opérationnel ci màggal gi. Te bëgg nañ incha Allah bu ñu demee ba màggal gi jub si moom la ñu dugal ko ci réseau bi pour mu dikk en appoint pour mën a jàppale li fi nekkoon. Xam nga ba nga xam ne nii mbir mi dana gën a am solo. Dikkaat it ci problème mu fuite yi nga xam ne nii man am na ñoo xam ne tey ji fañ dëkkoon sori na, wala ñoo xam ne nii seen sach sax daanaka daawul li mu daan ñëw daawul bari, wala lañ daan am ci ndox.
Ay pompe la ñuy
pression bi daawul kii. Mais boo seetloo biñ détecté lu tolloog 700 fuites, 700 et quelques fuites, daayira plombier yi vraiment liggéey nañ ci lu war a tolloog 400 et quelques fuites. Loolu it aussi amélioration la te feeñ na ci réseau bi. Waaw, loolu it dañ ci sant bu baax kilifa yi fi nekk. Ginnaaw bi ñu santee directeur OFOR ak ñi mu ko ànd, sant le préfet, parce que keroog bi ñu demee def réunion bureau, daayira plombier yi jàmbat ne ñoom doole jaa ngi fi, xam-xam baa ngi fi, Lépp a ngi fi, mais ñoom it moyen.
moyen.
Xam nga bu ñu nee moyen, moyen du xaalis, coût mooy xaalis, mais moyen mooy moyen yi ngay demee ak moyen yi ngay liggéeyee. Waaw, Touba ci kanam jël ci responsabilité, Mairie de Touba jël ci responsabilité, Maawu Rahmati aussi jël ñoom jël ci seen engagement. Préfet, sous préfet, li mu jëloon mooy dana jokkoo gouverneur, waxtaan ak moom, ñu fexe ba comme samedi ak dimanche la ñu waroon a démarrer, fexe ba oto yi nga xam ne ni mooy auto service yi, bu ñu leen ko mënee jox pour mu mën leen déployer sur le terrain, ñu mën ci liggéey balaa nawet bee gën a sori. Loolu it moo tax wax dëgg Yàlla dépanné nañu toll noonu ci 3 semaines, te yaakaar nañ ne incha Allah balaa yàggaat danañ réparé waat fuite yëpp, fuite yëpp. Moo tax dañ ko tuddoon opération fatt fépp. Waaw, dox nañ ci lu am solo. Kon nag di remercier waat bu baax vraiment daayira plombier yi ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne nii liggéey nañ ko. Waaw, loolu daal am nañ yaakaar ne incha Allah. Bu
Màggal, saa yu ndox manqué, oto yi ngeen di indi pour ñuy mayam ndox.
Waaw, ba pare Waaw, ba pare daf ci am loo xam ne nii ci kër yi ñu tëj, parce que ñun lu ñuy wax lu ne dañ ko vérifier.
Njàmbat li ci dëkk bi ñuy duwee.
Am na fi kër yoo xam ne dañ koo tëj, ay terrain. Terrain yi, robinet ya fa nekkoon, maanaam ba mu gentee wala bañ fa jógee, robinet yi jéemuñ ci dara, noonu lañ ko bàyyi mu am fuite. Bala ñu koo gis nag mu fees ba génn ci bitti, waa koñ bi gis ko. Ak robinet yi nga xam ne moo nekkoon ci mbedd yi, ci penc yi. Yi nga xam ne da nga daan àgg rek bës ndox mi génn nga raxasu. Yooyu gis nga ko yu bari yàqu na, waxuñu ci jëm, xamuñ ba xam fan lañ ko fàtte. Yooyu yëpp dafa bokk ci nga xam ne nii mooy ndox yu dugg ci réseau bi ñu naan nappe bi.
Nappe bi.
Te boo seetloo forage yi aussi, lu toll 45 forage ci dëkk bi, da nga gis benn circonférence am 5 forage.
Ba pare di ñàkk.
Forage yi am na ci yoo xam ne ni seen potence yi dañoo amoon problème. Moo tax ren cadre bi vraiment di leen santaat bu baax, te cadre bi moo regroupé Touba ca kanam, Maawu Rahmati, OFOR ak mairie bu Touba. Moom it vraiment lu jëm ci armoire électrique bi ci bëri jàppale nañu ci. Touba ca kanam aussi la même chose. Xam nga dem nañ daal ba dindi ba li nga xam ne ni moom mooy kii bi yu bëri dépanné nañ ko. Te bu demee direction Maawu Rahmati, boo demee direction OFOR, da nga ko fa fekk. Xam nga te forage yu bëri it am nañ ay potence yoo xam ne nii comme ni ci citerne yi daan duyee, comme ni nga ko waxee. Ren nag li ñu jot a waxtaanee, ñoom cadre bi ñu ngi ciy waxtaan boo xam ne nii ñoom bu seen i pexe sottee, incha Allah la doon manqué ndox ci Touba. Ndax boo seetloo màggal daaw, daanaka bu ñu nee des na avant màggal gi ba bu ñu nee des na 5 jours ndox Mais bi 5 jours yi duggee rek ci lañ gis ndox mi commencé manqué.
ndox ngi am.
Loolu it problème bu ñu diagnostiqué la. Te bu ñuy xool duñ xool nag ne ndox mi ndoxu màggal, mais màggal mooy priorité. Ndax ku daan utiliser benn litre ndox màggal da nga utiliser 6 litres.
Dana ko
waaw, wala bu ëpp ko.
Ak jur geeg.
Waaw, léegi nag ci biir loolu moo tax de kii yi ñu ci jël bari na. Ba tax na docteur Ofor lundi incha Allah danañ indi 50 camions citernes mu commencé. Dana fi def 3 semaines. En attendant citerne yi nga xam ne moo la renforcer màggal gi dikk, su ko defee mu nekk 80 citernes ak 50 citernes, nekk 130 citernes lañ bëgg a indi.
Dañuy duyee ci dëkk bi di may dëkk bi, dañuy génn ci biti dëkk bi di
Non, non. Déedéet, non, li déggoo li ma la wax, ñoom seen i xam nga cadre bi ñu ngi waxtaan.
Waxaguñ ci benn.
Waaw, non, wax nañ ci sax liñ jël, décision bi ñu jël mooy ñuy duyee hors de Touba.
Très bien.
Di indi ci dëkk bi. Ba pare day am aussi ay base avancée. Base avancée yi am na ci yoo xam ne nii jotoon nañ ci waxtaane démb, ba nga xam ne nii fa la citerne yi mën na dem di duyee. Xam nga fa lañ mën a dem toog fa di amit ay mën a man di servir population bi ci ndox mi. Bokk na ci Ndindi, Ndaamaatu, Daaru Xuddoos, Daaru Tanzil ak sous préfecture.
Bu Ndaam.
Waaw, moo tax nag citerne yi nga xam ne aussi day ñëw, nga xam ne lundi lay dikk, dañoo bëgg population bi dem bindu ci. Kooku directeur OFOR li ñu ci jublu, ànd ko ak waa cadre bi, li ñu ci jublu mooy dañoo bëgg ñi nga xam ne dañoo am ay réserve d'eau ñu duy denc ba nga xam ne ni ñoom bu màggal dikkee.
Mooy ñu am ay bassin.
Waaw, ñu am ay bassin.
Teel koo duy.
Waaw, mooy réserve rek, xam naa ne amuñ bassin.
Waaw, damay bëgg mu wolofe ci ñoom.
Waaw, am nañ yeneen ak yeneen yoo xam ne nii maanaam danañ ko mën a utiliser pour que xam ne bu màggal dikkee au moins, parce que màggal dañ koy waajal. Màggal dañ koy waajal, doo bàyyi ba màggal ñëw nga soog a bëgg a dem da nga naan da ngay luye ji, parce que màggal bu dikkee ñu bari léegi xam nañ màggal au niveau international lu nekk lañ fiy jaay. Màggal day jot nga dem damay luye bâche à eau wala damay luye lii, ñu ne la lii temps lañ koy luye. Waaw, loolu daal bokk na ci yi nga xam ne nii. incha Allah moom taxaw nañ ci te fas nañ yéenee bu soobee Yàlla la doon am la amoon daaw, ren moom lu ko raw lañ bëgg mu am ko ci wàllu ndox mu xam ne nii dafay dugg ci màggal gi.
Jël ngeen ko
Te it bassin sëñ sa forage sëñ Saliou bi nga xam ne 500 mètres cubes la, moom it commencé na dugg na ci réseau bi.
Macha Allah.
Waaw.
Xel mën naa dal ci googu wet. Kon sëñ Cheikh Gueye, yéen tamit daa mel ne Touba ca kanam ndox mi addition d'eau, waaye tamit oto ndox yi ngeen jàppalante waa dëkk bi ci maye mi, nu ngeen ko waaja ren?
Jërëjëf sëñ Babacar. Waaw, Touba ci kanam moom mi ngi koy waajal bu baax a baax, rawatina sax jamono ji nekk ci jamonoy addition d'eau.
Boo demee quartier bu mel ni Ndindi, Touba ci kanam def na fa adduction d'eau boo xam ne toll na ci 1 kilomètre boo xamante ni ci forage su Touba Ndigal bi lay jógee. Muy adduction d'eau boo xamante ni pour yokk réseau bi, ndax ñooñu daan nañ amoon nañ réseau, waaye nag foofu réseau bi ñu xëcc woon dafa amul woon ndox.
Yokk réseau bi.
Muy boo rombee bala ngay àgg ci daralu Ndindi bi rek sa jëm ci penku bi, côté boobu yëpp dañoo amoon jafe-jafe ndox. Fan yi bu ginnaaw rek def nañ fa raccordement boo xam ne toll na ci 1 kilomètre. Ak fii ñuy wax Mbuluñ, Mbuluñ tamit yóbbu nañ fa benn raccordement xam toll na ci 636 mètres boo xamante ni ab raccord ab kii adduction d'eau la. Loolu ci biir semaine bii ñu génn la, semaine bi ñu génn.
Semaine bi rek.
Lu weesu loolu itam, un mois ci ginnaaw, ci taxawaay bi nga xam ne Touba ci kanam doon na ko taxaw ci cadre bi, mooy jamono yi nga xamante ni ñi ngi def entretien wu forage yi. Ñu xam ni Touba moom benn grille rek moo fi am, ci grille boobu li muy panne dafa bari. Touba ci kanam dafa obligé louer benn grille boo xamante ni moo doon def entretien wu forage yi. Ñu àndoon ci tamit ak Maawu Rahmati, Ofor ak maire bu Touba. Touba ci kanam taxawaan ci taxawaay bu mat sëkk, lu jël benn grille boo xam ne un mois la ko engagé woon, boo xamante ni man mii wax maa daan ànd ak ñoom chaque jour bu ñu xëyee, mboolem forage boo xamante ni dem nañ fa ci dëkk bi rek levé nañ ko, la fa nekk ci jafe-jafe ñu saafara ko.
Pour forage bu paan ñu mën a.
Dindi bu dee élément de colonne yi ñoo am jafe-jafe ñu échanger ko def ci élément de colonne yu bees, bu dee pompe bi moo am problème it ñu échanger pompe bi def ci pompe bu bees. Boo gisee dëkk bi jamono ji ndox mi xaw a stable tuuti, mën naa ne liggéey bu am solo boobu xam ne cadre bi ñoo ngi ko doon liggéey moo waral ñu am ndox bi ñu am fi mu ne nii.
Macha Allah.
Ñaari forage yeeg laa xam ne moom war nañoo dox gaaw jëm ci, muy forage bi nga xam ne moo nekk Touba Ndigal. Booba bi ñu ko levé dañoo gis ni corps de pompe bi dafa am problème, te ba nii may wax ak yow dépanné waata guñu ko, ak forage bi nga xamante ne moo nekk Daaru Karim.
Daaru Karim.
Ñaari forage yooyu moom dañoo am jafe-jafe.
Daaru Karim doom seen pompe porte.
Waaw, ca forage su Touba Ndigal li ci gënoon ñu dindi pompe ba ca nekk def ca pompe 92, ndax bu ñu defoon pompe 92 jafe-jafe yi nga xamante ni waa Tawféex ñi ngi koy dund lu bari mënees na mën naa wàññeeku, ndax forage boobu forage bu mag la. Moom forage bi nga xamante ne ñoo nekk ci Ndooji nu ñoom, xam nga forage ci Ndooji 51 moo fa nekk. Mooy bu ñu ci defoon pompe 92 Mbàkke Baari, benn partie ci Mbàkke Baari mën nañoo bañatee am jafe-jafe ndox. Te ñaari côté yooyu, secteur yooyu dañoo am jafe-jafe bu metti, muy Tawféex ak Mbàkke Baari. Te forage yooyu ñoo leen seq, te forage yooyu forage yu mag la, benn bu ci nekk mën naa am pompe bu mag.
Seen pompe yaa ndaw rek.
Seen pompe yi dafa ndaw. Ba pompe 51 bi bu ñu ko génnewoon dafa pompe 92, muy bi nga xamante ne moo nekk marché Ndigal.
Ndigal.
Foofu moom pompe sax dafa baaxatul, muy Touba Ndigal. Foofu moom pompe bi baaxatul, dañ ko war a échanger, ndax boo taxawee ci forage bi da ngay ne pompe ba damay sabe, nga xam ne forage dafa am jafe-jafe fi mu ne nii, ñu war a échanger pompe boobu.
Daa paan.
Bu ñu koy échanger nag nañ ci def pompe 92. Bu ñu ci defee pompe 92 moom mën naa dimbali waa Ndindi ak waa Tawféex googu nga xam ne dañuy am jafe-jafe.
Tawfeex bu so
Bu ñu ñëwee tamit fii nga xamante moo nekk Tindóodi, moom it pompe ba ca nekk bu baax la, moom bi ñu ko Ofor moo ko jëndoon ci jamono yi nga xam pompe bi dafa lakk, ñun ñoo ko échangé woon, ndax pompe ndaw mooy pompe 51 moo ca nekk.
tundoo di waaye daa ndaw.
Waaye bu ñu ci defee pompe 92 mooy it mën naa fournir yokk ko Mbàkke Baari benn côté bi ba nga xamante ne dañ am jafe-jafe bi ñuy dund ci ndox mi mën naa deñ.
Macha Allah.
Lu jëm ci loolu tamit Touba ci kanam mi ngi taxaw tamit ci jafe-jafe câble yi nga xamante ni doon nañ ko am ci yenn jafe-jafe yuñ ci am jafe-jafe, Touba ci kanam daf cay taxaw dem jëlee wutee câble, day dem uti câble, bu dee armoire électronique tam dañuy dem uti ko. Muy ay taxawaay yu am solo yoo xamante ne Touba ci kanam mi ngi koy taxaw ci ndox mi, ànd ko nag ak cadre bi.
Mu ngi koy jëf di ko jëf ci turu cadre bi.
Moo gis fi ne nii wax dëgg yàlla boo gisee fuite yu bari di feeñ, ndox mi li muy am léegi moo tax.
Macha Allah.
Gis nga boo gisee surra gi ñu baree bari naan dafa am nab, dafa am nab, lu ci bari du nab bi, ndoxu robinet mooy tuuru rek. Ndax fi mu ne nii sura man bu may dox nii rek, su ma fay liggéey tey ci suba rek da ngay dox nii rek da ngay gis tiwo yi ni muy senn ci suuf. Yu ci bari filmé naa ko ba yóbbu yónnee ko, voilà, ndax tiwo yi dafa am ndox.
Ndax tooy daa am ndox fii mu ne.
Yu ci bari dama koy filmé yónnee ko waa Maawu Rahmati, leen fii nañ dimbali waa sura, ndax sura jafe-jafe bi ñuy dund ndoxu nab bi tegu leen ko, ndoxu robinet yi mooy xel di du dugg ci biir kër yi.
Lu mu bari bari ndox say dem ci suuf de moom te àggul ci robinet yi.
Loolu moom waa Maawu ñu ngi leen ci tàllal loxo ñu fexee nuñ ci dimbalee. Ndax tamit damay gis cadre bi ñu seen ànd bi ñuy ànd ak daayira plombier yi, ànd bi naam baax na de, mais dafa am loo xamante ni moo gën. Ndax booy xool seen dépendance yi dépendance ji yëpp dañuy dem ci banlieue bi mën naa ne. Te boo xoolee biir dëkk bi mooy jafe-jafe yi ëpp fii di ëpp jafe-jafe yi nga xam ne dafa të maa war xamante ba mënuñu koo defar ci biir dëkk bi la nekk. Boo xoolee tali Njuga Kebe bii fi tolloo ñaari eraas, guddeeg bëccëg ndox mi mi ngi senn, te loolu maaw mënu ko, bu dee maaw rek mënuñu koo defar. Loolu nag cadre bi ñoom ñoo war a boole seen doole ak daayira premier yi defar ko, ndax fuite yooyu du fuite ndaw, daf ci am loo xamante ni profondeur ba fa muy am ba àgg machine moo ko mën a gas, Poclain moo ko mën a gas, wala tractopelle mën koo gas.
Day sori. Pokale rek ko mën a gas.
Day am yoo xam ne sax tractopelle du ko jot.
Du ko jot sax, bu dee protocole du ko jot.
Ma loolu nag cadre bi dañ cee war a liggéey balaa màggal gi gën a jege si, ndax lu màggal gi gën di jege si muy gën di naqaree defar. Kon nag fuite yi ne ci biir dëkk bi alentour jumaa ji moom lañu war a jëkk a defar ba pare.
Doog a génn di defari.
Na forage yi xel ñu defar fuite yi.
Voilà.
Mel na nag waxtu wi lu ci bari mu ngi ñuy xaw a xat.
Léegi foofu noonu nga baal ma, ma apporté wax dara rek ci li nga wax noonu ba tey. Ci xam nga ni mbir bu fekkee da nga ko defar ba pare, da nga ko war a sécuriser, parce que ci biir loolu directeur OFOR li nga xam ne jot na ko wax pour ñu gën koo bàyyi xel mooy d'abord sécuriser li nga xam ne moom déjà c'est un maanaam am na ba pare, mooy fexe defal formation li nga xam ne ni mooy plombier yi, ba ñu gën ba nit ñi, waaw, ba nit ñi gën a ba ñu gën a xare, maanaam daal renforcement de capacité.
Mën a amit mën a xarañ ci jumtukaay yees yi.
Jumtuwaay ba nga xam ne nii yow tey ëllëg boo amee tey yow loo bëgg a liggéeylu comme ni ko waa Senelec amee, am na ci ay plombier dédié yoo xam ne ñoom rek ñoo am sañ-sañu ñëw laal réseau bi. Te loolu comme ni nga ko waxee, dañ cee lëkkaloo cadre bi te ma ànd ceeg maa war a xamante lépp tey renforcement rek la rek la. Ba pare li nga xam ne aussi mooy vanne yi nga xam ne dafa ne ci mbedd yi, te nga naan dégg ñu naan vanne bi def nañ ko nii, vanne def nañ ko nee.
Dañoo tëj vanne yi, waaw.
Léegi vanne yi dañ ko bëgg a gën a sécuriser, wutal ko ay kii yoo xam ne nii fi la ci lay nekk, ba nga xam ne nii vanne bi buñ ko xasee ba def, maanaam kenn mënu koo ubbi ku dul waa Maawu Rahmati wala ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer ndox bi. Te it li nga daan dégg ci fii lay fee am na, fii am na, loolu it état dañuy jël ay mesures, ndax ba nga déggee nit ñi daan toog ba mu neex la dem toog sa WhatsApp wala sa TikTok bëgg buzz, dem naan tijji naa vanne bi ak def naa lii, def naa ne, wala dañ ko bouché woon, ba ca préfet commencé yi bañ leen a commencé woo, nga dégg affaire bi commencé ñu commencé ko bàyyi.
Waxi bëgg buzz la woon rek.
Waaw, ci man loolaa yaakaar, parce que li wax ji wax li ñuy wax yëpp man mosuma dox man ba teg ci sama bët. Beneen bi ci toppit mooy la nga xam ne man teg naa ci sama bët te préfet déployé ko, déploré ko ci kanamu sous préfet, ci kanamu maire bu Touba, mooy fii ci booru jumaa ji, ci ginnaaw kër sëñ Touba gi, fi day na boor kër sëñ Mbàkke Madina, grille avaloir bi ne foofu biñ ko tijjee foofu moom dañ koo fatt ak ciment béton. Loolu moom maa teg sama bët démb.
Fatt ak ciment béton.
Waaw, loolu moom maa teg sama bët te préfet wax na ko, boo liiree journaux yi wala Source A da nga ko ci gis, daf ko déplorer, nee na loolu wax dëgg yàlla du lu rafet. Waaw, ndax bu ñuy defar dañoo war a defar, xam nga, waaye nag defar ba pare nit dem di ko fat, xamuñ ban intention la ci am.
Kan moo war a.
Xamuñ ban intention la ci am, parce que man maa toog, man kay maa taxaw xool gis loolu, te ñu bari gis nañ ko. Te loolu wax dëgg yàlla dañuy wax nit ñi nañ dëkk fi dëkk Sëñ Tuubaa la, maanaam ku fi defaru waroo fee yàq. Ak lépp loo gis na tey bu fekkee ndox dafay génn di la baare wala mu am problème, doon fa nga ko war a jooytu nga jooytu ko fa.
Waaye bul fàtt.
Waaw, beneen bi toppit mooy Touba amoon na sept réservoir d'eau, mooy sept château d'eau yoo xam ne nii sept yi moom maanaam daanaka bu ñu seetloo ñett sax moo ci doon dox wala ñaar.
Forage bu Bayla xam nga.
Waaw, mi ngi dox FKB bii.
FKB, waaw.
FKB moom dañ koy daaneel. Kon si buñ kon ci sept yooyu amoon problème, six yi moom Incha allah balaa màggal léppay fonctionnel.
Six moo des. Te lu am solo la ci ndox mi, château d'eau yi.
Waaw, six yooyu balaa màggal yëppay fonctionnel. Kon donc déjà foofu noonu rek dina am leneen loo xam ne gis dana ko indiwaat apport, fekk si deux bassins de 6000 mètres cubes yi nga xam ne nii incha allah moom bu ñu ko ubbee mu dugg ci réseau bi, réseau bi dina gën a am macha allah. Dana
Dañu defar forage bu Daaru Karim, farata la. Sëñ Moussa, sëñ Cheikhouna. Sëñ Cheikhouna, ci li ñuy waxtaane ci wàllum adduction d'eau, ndox mi, ndoxum naan mi ci dëkk bi nga dëkk, yaakaar naa ci consommateurs yi ko jëfandikoo ci nga bokk. Li nga jot a dégg ci taxawaay ci OFOR wala boog hydraulique am ko ci, ak itam waa Touba Ca Kanam, xanaa war naa dal xel de ci na ndox moom màggalu ren gii xëy na nam daan demee du ñuy demee.
Waaw, loolu dina ñuy ñaan suñu borom defal ñu ko rek.
Amiin.
Mu gën a am ak soppeeku daal ba nit ñi xam ne ak soppeeku am na ci. Te it man mii wax ak yow moom bokk naa ci ñi ko gën a yëg, ndax fii ma dëkk si Daaru Minam, yaakaar naa bu weeru màggal tero rek tàmbali na maa ñàkk ndox. Sama robinet moom dadaa tëj ba màggal jàll ba gàmm yi jub lay doog a xelli normal. Maa ngi dëkk fii si Daaru Minam si penc mi rek.
Ay ak sëñ Muntaxa.
Mais waaw, ñoo jàkkaarloo sax en face, mais li ëpp ci weeru màggal moom bu teroo man sama robinet bu daa xelli 10 benn lay xelli. Kon loolu nag képp kuy waxtaane lu koy saafara moom.
Yow la koy waxal.
Day mel ne mën nga koy waxal daal.
Macha allah.
Waaw.
Waxtu weenu xoj.
Dañ ciy gën a soññe bu baax
Ñoo ngi jégalu, dagguñu sax, waaye waxtu weenu xoj lool sax. Kon xam naa rek.
Waxtu bi kay dañoo njett kay.
Dañoo jett kay nii lool.
Xojuñu ndax.
Bàgg ca kon buñ toppee.
Comme li nga waxoon rek, ne woon nga buñ ne 1h30 it.
Waxtaanee moo may nga maa dagg dara.
dana neex neex Waaw.
Tey it waxtaanee wax dëgg yàlla intéressant na trop, tey am na solo.
Kon daal lañ ko waxee it.
Loo koy tëjee rek.
Émission bi am na solo wax dëgg yàlla, tax dégg naa fi loo xam ne nii lu mel ni dégg Dakar, xam nga, pour fexe nu ñu leen jéem a jàppale ak Sura ba ñu dugg ci réseau bi. Waaw, comme li ñu waxoon ndax la ñi doon daj Waa Ngelamu, waa Ngilaaneen, wax dëgg Yàlla dafa nekkoon lu metti, ndax ñoom daanaka koñ bi yëpp doon ànd génn. Kon nag Yàlla def na comme amélioration bi ñu ci am noonu ñu defee loolu it, noonu lañ bëgg incha Allah mu wër fépp.
Wër fépp.
Waaw, ñu fekk gën a, parce que lu ñu gën di dem rek amélioration di gën a am ci réseau bi.
Sëñ Cheikh Bass de kenn gën koo métti aw yoon, këram fépp ni muy mel moom ndeysaan.
Ba nga xam ne Waaw, foofu métti na ndeysaan, métti na.
Gannaaw moom nag moo mel noonu ñu ci des
Li nga waxee ci Touba Ndigal ak Daaru Karim foofu it, wax dëgg Yàlla loolu lu am solo la, parce que comme début bi kii bi pompe bi 51 la woon, yóbbu ko 92, ak it ba nga xam ne pompe bi dafa défectueux, dafa yàqu. Léegi incha Allah dinaa ko jàllale ñëw ñi ko war a yëg.
Macha Allah.
Cadre bu ñu ci waxtaanee, gëm naa ne saafara dana ci mën a am. Ba pare it extension d'eau yi ñu ngi ci, ndax am na trois extensions xam ne ñu ngi koy def fii nii. Benn bi rek mu ngi jógee bassin fële, mi ngi jógee koñ bi mu tuddati jëm Gédé.
Gédé Bousso.
Waaw, parce que Gédé foofu dafa manqué woon, dañoo manqué woon ndox. Maanaam lim doon dikk bëriwul, te nag bëgg nañ def bu ñu defee adduction bi incha Allah ñu bëri danañ ci mën a am ndox.
Macha Allah, macha
Waaw, di wax nit ñi daal ne leen daal gis nañ nag koñ yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom nee nañ mënuñoo xaar, ndax am na benn bu ñu gisoon démb Nee na moom dafa xiif, te ku xiif nag ba naan ma togg naan lakkal ma rek.
Dañoo taxaw temm.
Nee na moo tax ñoom koñ ba dañoo cotiser woon wut seen i tuyau, xam nga, dem wut seen i autorisation ba gars yi jox leen ko, ñoom ñu commencé gas. Bu ñu waxtaanee ak directeur OFOR it ne leen li ngeen def de wax dëgg Yàlla baax na, ndax lii ak farlu la ak it ak pasteefu la, waaye nag buñ ci lëkkaloo rek ngeen jaar ko fu ngeen ko war a jaar.
Ñu defee ko ni ñu ko war a defee.
Techniciens yi waxtaan ci ngeen defee ko ni ngeen ko war a defee.
Dana gën a am njëriñ.
Jàpp nañ su boobaa ndox du ñàkk, mais dañuy bañ mooy ngeen installé ba pare ñàkk seen xaalis.
Te du am njëriñ.
Tijji ñi am ndox ñi duñ am, ñu naan voilà ma affaire bi baaxut rek wala di fekk ne ci Kon di leen santaat bu baax rek, di leen jaajëfal yow it.
Mu far découragé. Macha Allah. Jërëjëf.
Vraiment di nuyu di jaajëfal sëñ Bassirou Amar bi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom facilitateur la.
Sëñ Bassirou Ndeysaan, waaw, moom de moom.
Te wax dëgg Yàlla amoon na yéene, xam naa ne Teew gi, teew jataay bi.
teew ji jotaay bi.
Kon teew bi ñu fi teew fii dañuy santaat bu baax.
Macha Allah.
Yaakaar naa man bi mooy sama deuxième invitation fii ci rajo bi.
Macha Allah. Am nañ mbégte lool ci seq ak yow jotaay.
Di ñaan Yàlla ngeen dem ba mu nekk ay télévision yu am solo.
Macha Allah, jërëjëf.
Àdduna sépp ko seetaan.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha Diagne. Sëñ Cheikhouna, looy tëjee rek ci lu gàtt?
Xanaa di sant Yàlla suñu borom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexuna si Ahmadou Bamba, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm rek.
Amiin.
Di ñaan mémér yëpp suñu borom sottil ko.
Amiin barke sëñ Tuubaa.
Defal ñu si ndam, wax ji doon wax ju am njariñ.
Amiin barke Amiin barke sëñ Tuubaa.
ànd ak dégg ak topp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin, amiin, amiin.
Barke Seexuna si Ahmadou Bamba.
Sëriñ Cheikh Gueye.
Ak jërëjëf sëñ Babacar, ñu ngi ziare bu baax a baax, di jaajëfalaat suñu baay bi nga xam ne moo toog fi, sëñ Baye Moustapha mi ak sëñ Cheikhouna. Wax dëgg Yàlla di am mbégte nag bokk ak yéen plateau bi, ndax jëlee nañ fi xam-xam macha Allah. Di ñaanaat bu baax a baax rek Touba ci kanam moom suñu borom sàmmal ñu ko te aaral ñu ko ba yéene ji nga xamante ne moom la Serigne Abi bu am ci dëkk bi, ñu defe ko ñu kawe suñu njort ca ànd ko moom ak mboolem jullit yëpp rek, barke Serigne Saliou.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Moustapha Diagne, chargé de mission ministère hydraulique assainissement. Waaye tamit jërëjëf sëñ Cheikhouna Fall, opérateur économique, sëriñ Cheikh Gueye, Touba ca kanam opération wàllu. Sant ak ngërëm ñeel na leen te ñu amuk mbégte lool ak sant gu yaatu yaatu rek ci jotaay bi. Kawe na tey tamit, yaakaar naa ay solution ak ay leeral yu am solo ak ay sensibilisation yëpp jóge na fi. Xelit mën na fee dale ci wàllu mbay mi, ci bu ñu yokkee jéego yi ni ko sëriñ Cheikhouna Fall waxee, waaye gën a jàppale baykat itam ba li ñuy bay ñi mën di bay du ko ëpp. Waaye tamit bu ñu ñëwee ci wàllum nawet bi itam, li nga xam ne sëriñ Moustapha leeral na ko fi ci bassin yi nga xam ne yeggutoon te ñu yeggale ko, waaye tamit taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci itam, xel mën naa dal ci ne du ñu ne fenn du taati, waaye ni meloon ci wàllum inondation dana wàññi ko ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaye tamit xel gën a dal ci jëm ci Touba ci kanam, taxawaay yi ñu amoon gannaaw bi ñu ko taxawaatee, yokkaat jéego itam, yokk effectif bi itam, ñiy dimbalee ci bu jafe-jafe amee ndimbal dana gën a yaatu, rawat na kërug wàllu googu gi nga xam ne ñoom ñoo ko initié woon di ko doxal, ministère bi itam di ci xalaat, te mooy bu ñu demee ba nit ñi war a mën a génn seen i kër, ñu mën leen a teel a waajalal prévoir bu jafe bu catastrophe amee fuñ leen war a mën a yóbbu. Loolu lépp dana dalal xel yi ci ne jafe-jafe mën naa bañ am, waaye bu amee itam fañ leen yóbbu teel nañ cee bàyyi xel ngi mën nañ cee waajal. Ndoxum naan mi itam yaakaar naa nañ ci indi dal naam xel ci wàccaay yi ci forage yi, waaye itam yi nga xam ne ñu ngi koy defar tam war a yegg te ñëw ci biir réseau bi, ak ndox ni muy waree ne am na ba tax sax nag coow yi bënnoon yu bari di fes comme ni nga ko waxee ci diwaanu Guédé Bousso wala boog Sura. Loolu lépp di wane ne rek kon ndox moom yaakaar nañ ne du ñu ne dana am 100%, waaye nag nam daan mel daal dana soppi ko ren jii ngir taxawaay ak yitte yi nga xam ne ministère bi am na ko ci population bi itam war ko cee jàppe, ñu mel ne waa Touba ci kanam ci adduction d'eau bi ni ñu koy gën a yaatale, ak oto yi ndox itam seetar nañ ni muy tere dikkee 3 semaines avant. Tey tamit bu màggal gën a jub si itam renforcement bi dikk, loolu lépp rek gën naa dalum xel. Kon lii moo nekkoon seen jotaay ad-diinu wa dunya ak invité yi ñu amoon, di leen jox di daje rek gaaw bi nu jëmaat ci yeneen i invité ci actualité itam incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen.